Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, ñëw di waxtaane réew mi ndax moom rek la ñoom. Sénégal nag réew la moo xamante ne riisut ci alal, wala boog riisagul ci alal, wala boog bu riisee ci alal it kon la làmbagul ñëpp. Waaye richesse bi nga xamante ne moom moo wér te wóor te ñëpp teg ci seen loxo mooy richesse bi nga xamante ne jàmm ji, cohésion sociale moo ko waral. Bari na sax loo xamante ne mi ngi métti ci réew mi, te liy tax nit ñi duñ ko yëg mooy lee moo ko mëdd, mooy jàmm ji nga xamante ne dafa gënal ñëpp lu nekk. Jàmm jooju nag lu mat a waxtaane la. Bokk na ci li gën a jeexal jàmm ci am réew mooy ay nit wuute pas-pas ci diine te amuñu respect ci seen diggante. Réew moo gis mu tàkk ci àdduna bi looloo ko taal. Te Yàlla sax dañoo digal ci ñi nga xamante ne sax bokkuñu ak ñoom diine: laa yanhaakumullahu ani alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Suñu diggante ak ñii nga xamante ne sax bokkuñu diine, li fekk nekkuñu menace ci ñun, islam dañoo digal ñu mudaarante, rafetal jëme ci ñoom. Kon nag rawatina ñun ñi nga xamante ne ñoo bokk diine ji, ñun ñi nga xamante ne ñoo bokk diine ji. Te it Yàlla day wax ne: wala tasubbu alladina yad'uuna min dunillah fa yasubbu llah adwan bi gayri ilmin. Sama borom azza wa jalla sax day wax ne maanaam ñii yor yàllay bant, bu leen doyadal seen yàllay bant ji, te bu leen leen saagate, bu leen leen ñàkkee teggin, ndax su ngeen ko defee ñoom it dañuy ëlbatiku di dal ci di ma saaga ngir ak nooneel ak ñàkk xam. Kon loolu li muy tekk rek maanaam mooy am na sensibilité yu nekk suñu diggante yoo xamante ne buñ bëggee dund ci jàmm, ndax ñii nekk ci tasawuf, ñun ñi nekk ay murit ba ilaa yawmi diin ay murit la ñu doon. Ñi fas ne ñoom dañoo nekk ci maanaam wahabiya wala salafiya, xëy na duñ ci jóge ba mukk. Kenn ku nekk maanaam réew mi garantil na la nga sañ a jëfandikoo sa gëm-gëm boobee, li fekk demoo bay dugg ci toolu beneen pas-pasu jàmbur. Te it maanaam sunu diggante ak nii ñu nekk ak sunu bokk yi ci suuf ñuy chrétiens yi, buñ ci jëloon exemple dinañ mën a nekk ñun jullit ñi sunu biir. Ku ne xam na ne chrétiens yi gëmuñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàllaa ko yónni, waaye kenn ku nekk ci ñoom doo dégg mukk ci benn homélie wala ci benn discours boo xamante ne ci public lay am ñu wax lenn lu jëm ci weddi risaala sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñun ñi it gëmuñu ne Jésus doomu Yàlla la, gëmuñu ne Jésus doomu Yàlla la, waaye toujours bu ñuy wax, donte dinañ jàng suratul Ixlaas, maanaam dinañ ko enrobé ak ay teggin wala bokk diplomatie boo xamante ne chrétien bi du sentir ne sensibilité boobu maanaam jullit yi ñoo ngi def discours boo xamante ne da koy heurter. Noonu ñu def nag maanaam ba chrétien yi gëmuñu lii ñu nekk te nangul ñu ko bañ mën a dund ci jàmm. Ñun ñi it am ñoom lu ñu gëm te nanguluñ leen ko, gëmuñu ko boog ñun, waaye ñu nangul leen ko bañ ànd ñun ñëpp mën a dund ci jàmm, mën a dund ci harmonie. Kenn ku nekk ci ñun am xaritu chrétien, kenn ku nekk ci am mën naa am mbokkum chrétien, ngeen nekk ci jàmm te dara yàqul seen diggante. Wax dëgg Yàlla, bu nu góorgóorloo war naa mën a nekk suñu diggante ñun jullit ñi. Ni muy demee nag mooy ñii nga xamante ne ñooy ñi mujj a ñëw di woote woo sunna ci seenu déggin ñoom, te fekk fi nit ñoo xamante ne ba lislaam doonee crime di rey, ñoom ñoo jàkkaarloo woon ak noonu diine yi ba samp fil yi. Ñee buñ ñëwee nañ respecté ñii li ñu nekk, ñun ñii it ñu respecté leen ñoom li ñu nekk, ñu dund ci Sénégal ci harmonie te kenn tooñ kenn. Waaye nag jekki ba di maanaam ñi nga fi fekk démb ak bërki démb ñu samp fi diine, sàmm diine ba sax sa bàyyi mën cee jot ba nga judd ci diine, yow bay woote woo diine, nga di leen takfiir ak di leen jiiñ ne ay bokkaalekat Yàlla lañu, di cité ay aaya yoo xamante ni ci Alquranul Karim sama borom da ciy digle maanaam ca jamono yooye, ca circonstance yooye, jullit ñi jàkkaarloo ak mushrikoona yi. Dëgg-dëgg jàpp naa ne du loo xamante ne day suuxat jàmm, du loo xamante ne day suuxat maanaam dëkkin wu rafet wi nga xamante ne moom la islam di promouvoir, moom la sunna di promouvoir. Kon daal liberté wóor mooy li mën a sauvegarder sunu tissu social, li mën a sauvegarder sunu stabilité mooy respect mutuel. Il faut ñu respectante, il faut kenn ku nekk respecter sa pas-pasu moroom. Kenn ku nekk it su fekkente ne da ngaa dugg ci sa roq nekk entre quatre murs jëw sa moroom, baaxul de. Waaye moo tane nag nga yóbbu discours bi ci public, Ndax boo ko yóbboo ci public nag, ca dëgg-dëgg offense lay doon, diffamation lay doon, te nit ku nekk am nga dignité, nit ku nekk am nga la nga gëm lum la jaral. Su boobaa nag mën naa yee jafe-jafe yoo xamante ne fa muy tàmbalee mën nañ koo xam, waaye kenn du xam fa muy yem. Kon daal ñu ngi woo bokk yëpp à plus d'apaisement. Yéen ñi nga xamante ne yéenay woote woo maanaam sunna, te muy salafiste yi ak wahabiyoon yi, ngeen góorgóorlu lu baax ci respecté waa réew mi. Ndax nag ñii ngeen di joxañ baaraam, fas yéene leen a tuumaal, fas yéene leen a jeter le discrédit, dëgg-dëgg mooy ñooy ñi nga xamante ne ñoo sàmm islam ba ngeen mën cee jot. Te kenn ku nekk ci yéen bu nee la sa maam tey ji yéefar la woon, loole naqari la, parce que kenn ci yéen jàppul ne maamam yéefar la, te leer na leen seen maam yi ñi ay tijaan lañu woon, ñi ay murit lañu woon, ñi ay xaajar lañu woon. Kon nag jàpp-jàpp bu rafet ba ngeen am ci seen mag ñooñu, am leen ko ci ñii ngeen jàkkaar lool, ñu ànd dund ci jàmm. Réew mi du ngeen ko génn, ñun tamit duñ ko génn. Kon nag lii mën a tax jàmm am rek mooy respectante. Waaye li fekk discours va-t-en-guerre bii yéen a ngi koy continuer di ko am, maanaam discours xeebeel bi, ndax koo xeeb mu yab la. Discours bii nga xamante ne moom ngeen am, muy képp ku bokkul ci li ngeen gëm ngeen jàpp ne du ab jullit, loolu moom du li nga xamante ne mooy jëmale réew mi kanam. Ñu nit ñu am tolérance ci kuréel yi nekkoon, ku mu sopp mën nga koo génn. Ndax nag maanaam amul la ikraha fi diin, amul benn pas-pasu diine boo xamante ne day contraindre kenn ci mu gëm mbir te du ca génn. Waaye nag ñu fexe ba dund ci respect, dund ci kenn ku nekk respecté. Lii daal mooy li nga xamante ne mooy garantir jàmm ci réew mi. Suñ ko deful nag, dinañ mujj fi nga xamante ne fa la yeneen réew yu mujj, muy jëlante ay ngànnaay, réew ma jaare fa yàqu, seen tissu social jaare fa yàqu. Loolu nag, wala iyaazu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi te wér.